Dikkati naa ak luñ mën ni wax day saa si tembe taw mi mooy sikkundik bu réewum Sénégal. Jinne la joo xam ni mi ngi jommal nguur gi, waaye tam mi ngi jommal askan wi. Tribune yéene kaay ne ma demal ci Kër Massar, demal diwaanu Tëngéej, demal Sicap Mbao, askan wa dañoo jommi jame. Toog ba nga jaaxle kay la ñu sax faf daal di def. Diwaanu Ndar Géej moom kenn gënu leen jommi. Benn soxna moo fa daal di ñàkk bakkanam, taw bee ko faat. Sud Quotidien ne ma tegal foofu sabaaraam. Taw mi ci boppam moo jaxasoog ndox mi, courant daal di koy mas te Njolofeen Noor. Yéene kaay bi ne ma tawuk aljuma ji nga xam ne dafa daal di bari lool moo waral jëyi ji daal di am ca diwaanu Ndar. Tribune yéene kaay ne ma dikkaatal ca diwaanu Touba, ay quartier yu ci mel ni Ndaamatu, ay quartier yu ci mel ni Madiana, ay quartier yu ci mel ni Daaru Mar naan day taw bi laal na leen. 40 millimètre ak 9 bu tegus lëf moo fa daal di wàcc. Waaye askan wi saa si tembe ñu bari ci ñoom ci mbedd mi la ñuy fanaan. Dara waralu ko nag lu dul taw boo xam ne nangu na seeni kër si ñoom. Yéene kaay bi dee média bi mel ni ku naan maan réew mi day sangat la laaj. L'Observateur mel ni ku naan kaan ak yar sunu bopp. Ngeen xamee ko noonu ne fièvre hémorragique bu Crimée Congo mi ngi ci Sénégal. Wopp la joo xam ni day tàngal sa yaram, di génnee deret ci bakkan ak yeneen. Wopp ju bon joojee nekk na ci réew mi te it ngeen xamee ni day faat. Ñeenti cas daal dinañ koy am ci réewum Sénégal. Am na kenn koo xam ne jot na ca ñàkk bakkanam. Yéene kaay bi ne ma ñett ji gox goxaan ci réewum Sénégal am nañ wopp googee. Am na ci yenn ciy jur yoo xam ne sax wopp ji tàmbali na leen laal. Pour ngeen xamee ko noonu, Tribune yéene kaay ne ma xam leen ni maître Abdoulaye Wade dem na ziar xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké mu sell mi. Moom maître Abdoulaye Wade daal dina koy fàttali protocole bi nga xam ne doxoon na diggam ak président Macky Sall ca Massalikul Jinaan. Te jàmm joojee moom Serigne Mountakha Bassirou moo ko doxoon. Moom président Macky Sall ci kanamu Serigne Mountakha Bassirou daal di waatoon ni moom Karim Meïssa Wade dinañ ko andiwaat ci réew mi te du ànd ak benn condition. Boobaak léegi Tribune yéene kaay ne ma moom Wade fils day ma nga doxaa di WhatsApp. Yéene kaay bi dee média bi ne ma waaye bàyyi baa ngi ci tànku Karim Meïssa Wade ñi bisiwaat ci réew mi. Moom Abdoulaye Wade daal dinay xamle sax ca Touba ne Karim Meïssa Wade candidat la ci élection présidentielle yu 2024 yi. Wade yamu ca de, daal dinay yebal nag député mi ci kërug diine yi nekk ci réew mi ngir ñu dem waxtaan ak ñoom. Sabab gi daal mooy dikku Karim Meïssa Wade ci réew mi, waaye tam sabab gi mooy Karim Meïssa Wade nekk candidat 2024. Laas yéen kaay ne ma candidat bu pur moom du kenn ku dul Khalifa Ababacar Sall. Sud Quotidien daal di may xamal ni Assemblée nationale day doxinam ren ji 14eelu législature bi laaj ba daal dina ciy samp, ndax nguur gi ci boppam faaw mu jaxasoog opposition bi mënta ñàkk def ak dindi gi moom faaw ñu koy bokk. Docteur El Hadji Omar Diop bu UCAD daal di xamle ni négociation moom faaw mu am diggante opposition bi ak majorité bi ci yenn ci dossier. Lu ko mooy nag collaboration bi dina jafe lool ca Assemblée nationale. Moom majorité bi ci boppam moo am intérêt daal di jegewaat bu baax opposition bi, wax ak ñoom mel ni ku leen di baab. Lu ko mooy làmbaay dina ñaaw lool ci ñoom. Mamadou Kani Bey bu Yeewi Askan Wi ci Tribune yéen kaay ne dégg leen lii te ngeen jàpp ko, mooy Papa Djibril Fall day président Macky Sall lay liggéeyal te Youssou Ndour moo ko ca ba dax. Le Quotidien ne ma en tout cas moom président Macky Sall day ma ngay waxtaan ak ay député ni ki samedi la amoon ci biir palais présidentiel ba diggante 16 heures ba 2 heures du matin, waxtaan wa jolli na lool. Le Quotidien ne moom président Macky Sall day daal dinay teg ku ne ci àndam, waaye gouvernement gu yees gi war na koo tabb gannaaw bi nga xam ne nag daal dinay taxawal Assemblée nationale ba nuppi. Vox Populi daal di may xamal ne 9 waxtu day la président Macky Sall wax ak i député am. Yéene kaay bi ne ma audience bi day nii la fa demee. Kaay ma nettali la, moom président Macky Sall amul lu mu yàkkul ministre ak DG yi nga xam ne nii costume ak cravate, parfum bu neex lañ fi nekkee, dara liggéeyaluñ ko président de la République. Jàpp na ni moom Macky Sall mu yewuñu la mayoo, xeexaluñ ko ba ndam lii daal di xaw a xajam daal. Moom président Macky Sall gannaaw ba mu xasee DG ak ministre yi nga xam ne xeexaluñ ko, daal dinay xam ne ni ñàkkub solidarité waral na résultat yi, vote sanction yi waral na résultat yi, manipulation bi nga xam ne def nañ ko ci ndaw yi waral na résultat yi. Moom président Macky Sall ne opposition bay def lii de te na dakk nag. Moom président Macky Sall daal di xamal waa coalition ne leen situation bi nag faaw mu soppeeku, ay mesures yu am solo faaw ñu jël ko. Responsable Benno Bokk Yaakaar yëpp nañu wàcc ci base bi. Moom président Macky Sall ay guerrier xeexkat la bëgg ci biir terrain bi. Député Benno Bokk Yaakaar yi war a dem séminaire ngir gën a comprendre Assemblée nationale. Walf Quotidien ne ma coow la nag moom mooy fan la ñuy wékk Mimi Touré, Assemblée nationale lay doon wala primature. Vox Populi ne en tout cas Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade jéggal leen, baal leen ca Assemblée nationale googee du gën. La gënoon kay moom Ibrahima Sène bu PIT ne mooy ñu daal di soppi nag code électoral bi, waaye baal leen jaarale ko ca Assemblée nationale ba rafetul. Vox Populi ne ma desal ma xamal la ni Toussaint Manga daal dinay démissionné ci Parti démocratique sénégalais gannaaw 23 at gu mu ànd ak maître Abdoulaye Wade. Tribune yéene kaay ne ma Alioune Tine moom it ma ngay dànxaafu Ousmane Sonko de, ma ngi koy xamal ne di improviser nekk chef suprême des armées bu jamono neexee du li gën ci réew mi. Moom Ousmane Sonko moomee Laas yéene kaay di ma xamal ne plainte ma ngi koy xaar ca Bruxelles ca coowam ak Adji Sarr. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne en tout cas li gën a naqari président Macky Sall day lii la, mooy ministre ak DG yi nga xam ne nii kenn xeexal ko moom président Macky Sall ngir ndam li yaatu lool.
Direct News ne ma loo ci mënti déggit, bu dul woon a kaw gi, monde rural mu daal di gën a ñaaw ci président Macky Sall, donte ñaaw na ba noppi. Yéeni kaay bi ne ma bu lëg lekkee alom na ko gërëmee coy. Ca Mbuur rek, Benno Bokk Yaakaar 70 000 baat yu teg la am. Moom Yewwi Askan Wi am fa 67 000 baat. Moom Benno Bokk Yaakaar daal di rawee Yewwi Askan Wi 3721 baat. Commune bu Mbuur daal di làbbali mu metti lool, ñu daal di fay rawee foofu Benno Bokk Yaakaar 5000 baat yu teg. Waxu président Macky Sall ba daal di dikkaat. Commune bu Mbuur bari lool ay directeurs généraux, waaye tuuti rek mu daal di tàbbi ci loxol Yewwi Askan Wi. Yéene kaay bi ne ma nañ ko gërëmee Maguette Sène bu Malicounda. Terewul ay zone yu ci mel ni Saafeen, yu ci mel ni Jas Somone ak Sali daal di nañuy rëcc. Booba le mandat yéene kaay daal di may xamal ne ñaar ñii di Biteye ak Habib Aïdara day ña ngay bëgg yàq-yàqeet Senelec. Lu ëpp 100 milliards ci bor daal dinañ koy amal fournisseurs yi. Ku ci nekk nag di jaay ni maa xoj moroomam, rax ci dolli compteur yu bon yi nga xam ni nii jébbal nañ leen ko yokku guuta gi. Yéene kaay bi ne ma nan ci wax lu ko mooy day jafe-jafey Senelec kenn du amati saafaraam ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma booba day waa ASER ca liggéey ba. Moom Baba Diallo, lu toll ci 444 ci dëkk dëkkaan yu nekk ci diwaanu Kaffrine, fexe na ba ñu daal di am courant ci dëkk boobee. L'Indépendant yéene kaay ne ma justice bi day magistrat yi daal dinañuy sàkk ñoom it seen indépendance, daal di def fi ndénkaane jébbal ko nag président de la République. Waaye itam daal di xam le ni magistrat yi ñoo moom seen cëggal guy, bu ñu leen féetale fenn. Dakar Times ne ma Interpol daal dinay saisir nag garab yoo xam ni baaxul, mi ngi toll ci 5 milliards. Lu ci mënti am nañu bàyyi xel garab yi ni jënd ci mbedd mi, waaye itam ñu yendoog jàmm, mbokk yi.